Xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.
Khadim Ngom, petit frère Eumeu Sène, alliance Ndinki Ndanka. Digganteem ak Karbala combat bu neex la, digganteem ak Ibou Afia combat bu neex la, waaye loo leen ci mënti dégg, yaakaar naa ne combat du yàqoo ci moom. Kan moo nekk di sa ménagère?
Père Pala.
Père Pala kon.
Temps yi dafa xaw a feebar sax, maa ngi koy ñaanal Yàlla, Yàlla suba fëgg bopp bi quoi. Waaye maa ngi signalé tamit benn action, suma promoteur bu doon tëggal. Dama tëggal combat pare yoroo ma suma xaalis. Téye ko ne du ma fay quoi. Waaw, bon, te tegu ko fenn quoi.
Mais ndax lan mu yoreel la ko? Kan moo ko tëggoon?
Bon, Gora moo ko tëggoon quoi.
Gora Ndoye ànd seeg waa Gora Go et Salaam.
Waaw.
Ok.
Bon, loolu bon, te waxuma pourquoi. Ku ne xam ne làmb dafa métti quoi. Xam nga li ma waroon def yëpp def naa ko. Mobiliser naa si jour combat bi, sama supporter ñëw nañ dëgg dagg bi, jël ay car dagg bi ñëw dugg supporter ma. Kon man sama jaan wàcc na quoi. Waaw, li tax nag mu bëri la mu pare téye sama xaalis ne du ma fay, bon, xaw ma lan moo tax quoi ak fan la ko teg quoi. Affaire boobu aussi lu ma déranger la quoi, lu ma métti la quoi. Waaw.
Mais jotoon na la jox avance?
Jotoon na ma jox avance. Waaw, mais li des ci combat bi, li des ci avance xaalis bi.
Avance bi moo matul woon carrément.
Avance bi mat na lépp.
Mat na lépp.
Waaw.
Mais sa reliquat Khadim CNG la war a nekk.
Non, reliquat bi bon, du lépp moo nekkoon CNG.
Ok.
Xam nga la daa am lu ñu signalé CNG, am lu loo xam.
Waaw, li ni làmb di doxee.
Ni làmb di doxee rek. Yaa ma gën a xam. Waaw, mais loolu nag li des moom la ma joxul quoi, moom la téye quoi. Waaw.
Mais est-ce que yaa ngi ko koy laaj?
Non, bon, sama ménagère ak jot na si am ak moom problème ba mujj si feebar quoi. Xam nga mu si feebar boo ñu am si ay problème quoi. Ba léegi nii dafa feebar ba léegi nii, bon, wérul à 100%.
Moom Père Pala.
Mais Père Pala la. Waaw, noonu la demee quoi. Waaw, sama xaalis nag bëgg naa mu fay ma ko quoi.
Mais est-ce que loolu jaadu na sa diggante ak moom? Parce que tamit sa grand frère la, yéen a bokk nekk làmb ji, mu choisir la, yaakaar naa ba tëggal la, pour man boo leen waxtaanee war ngeen mën a jibo.
Waaw, mais loolu moom nag bu ñëwoon waxtaan ak explication pour wax ma nu mu demee. Xam nga man dinaa comprendre.
Yëkkatil micro bi.
Bu ñëwoon ñu waxtaan, man dinaa mën a comprendre quoi. Pour xam pourquoi. Mais waxtaanul ak man, woowu ma, xam nga waxuma dara quoi. Ba pare jàppante seeg sama manager. Xam nga téye sama xaalis mais du ma fay. Xaw ma nag si lan la ko teg quoi. Xam nga man aw ma problème. Man aw ma problème xaalis quoi.
Wallaay ndeysaan.
Mais lamb dafa métti quoi, nit ki bu la bërilee jox ko àqam quoi.
Dëgg la.
Waaw, àq dafa lamb moo métti. Xam nga te aussi am na su may ñu may ñaanal ñëpp a ngi toog di xaar.
Ndeysaan.
Si ñooñu ñëpp aussi tamit bon, dama leen war a jox seen àq ñoom it.
Dëgg la.
Noonu la demee quoi. Mais man aw ma problème xaalis quoi.
Ndeysaan. En tout cas promoteur bi muy waa Goye Salaam, ñu ngi leen di lancer message. Khadim bokk na ci mbër yi gën a discipliné lu jëm ci wàllu làmb. Lépp li ngeen wax ak moom, même bu amul signature, bu amul dara, kàddu gor nee naa li may faral di wax, Khadim moo ëpp doole signature, parce que gor lépp loo séq ak sa morom gor rek bul fexe mu yàq ko ci moom. Ku ne xam na ni làmb ja ba nga ñëwee amateurs yi bari dugg nañ à travers retouru Khadim Ngom. Nga def mobilisation Pikine yëpp nekk sa ginnaaw. Kon jàpp naa ni soo bëree ba pare, lépp lu ci mënta xew rek war ngeen ko mën a waxtaanee ba mal entendu du am. En tout cas loolu ñu ngi koy la jàllale, te yaakaar naa à travers émission bi dina la woo libéré la, ndax ku ne xam na ni mbër li boot ci ginnaawam dafa bari. Dafa bari. Mais rek en tout cas Franc dugg na seen biir dëkk.
Ci xeexee nga gis kaaw.
Parce que ñaari pied droit la, dañuy jàkkaarloo ñoom ñaar.
Dañuy jàkkaarloo.
Waaw.